Maman, ñu ne ñu dugg suñu volet 2.
Yacine, Passeman dafa
Passeman, yow kii dafa neex.
Mooy no stress, mooy dindi stress ci plateau bi. Moom moo ñu yóbbu fu sori, Pa Ousmane, dindi suñu stress, di ñu fàtteloo problème yi. Mais di ñëwaat rek ci thème du jour li ñuy war a waxtaane ci suñu dund, parce que ñun ak góor ak jigéen ñoo ànd.
Aywa.
Yàlla bind Adama, sàkk ci bind Awa. Boole ñu indi mariage. Daganal ko. Di la ci ñaan kuy sëy ngi Yàlla may la ci njaboot. Mais mu nekk koo xamante ni dafa am ay avantages yoo xamante ne boo gisee ñu gàtt xel wala ñu fiir ñi ne góor amu ko, ni jigéen amu ko. Te jigéen moo ëpp avantage, jigéen mooy trésor bi Yàlla def doom.
Dëgg la.
Di ko may di gën a cher ci li mu bind, li ko gënal ci li mu bind mooy doomu aadama. Mu def ko ci jigéen muy trésor. Donc mu nekk lu am, jigéen nekk lu am solo, nekk ku am taxawaay, nekk ku war a mat li mu doon. Ba nga xam ne que lii war a ñëw di fëkkaate, ngelaw lu oyof du ko yóbbu.
Du ko yóbbu.
Parce que tam su fekkente ne dañ la ne yow dañu Yàlla dafa bind ne dama bind góor bind jigéen, ne fiir ñëpp a fiir, amul ku Yàlla bind.
Te fiiroo.
Amul jalousie, amul. Di nga ko yëg ku mën a doon, da nga koy ànd ak nag ñu yar la. Parce que ku yaru lu ko dal yar bi daf ciy feeñ. Ku ñu yarul nag wala ku xamati wala baadoo la, lu ko dal mu ëpp. Mais amul benn nit, soxna askan yaay sëñ Cheikh, Yàlla na Yàlla yokk leeram, moo daan wax ni lal lalu diimaa la, jigéen ñëpp ciy fanaan, waaye baadoo la bàyyi biddanti ba naajoo fekk ko fa. Kon amul ku fiirul, amul.
Dëgg la.
Donc su fekkente ne Yàlla daf ni góor ak jigéen ne, waaye góor nag moo am droit takk ay jabar, yow amuloo droit am ay jëkkër. Bien que am na sañu koy def. Mais comme bokk ci suñu waxtaan, duñ ci dugg. Mais comme góor moo ko am droit, da nga koy suur ci sa àdduna pour nga mën a noppali ko. Parce que góor wax na jigéen du ma takk jabar, dem ànd ak moom ba mairie ba signé monogamie, xëy takk beneen jabar.
Wallaay dëgg la.
Am na fii.
Dëgg la ak a bëri.
Da ngay def monogamie, am deuxième bureau, mbedd mu ne muñ la romb gis fa sa oto mu gaare ci roq ba. Loolu takk jabar mu valable, am ñaari fan nga am sa ñaari fan, ñu respecté la moo ëpp loolu. Parce que góor guy taxawàllu en fait kenn du respecté sa jabar. Da ngay déshonorer sa jabar, da ngay wàññi sa jabar, dafay dem ba mel ni moom elle est la risée des gens, parce que fu mu dem sax du nekk à l'aise, dafa naan moom lañ may xoole. Jabar di ngi moom jëkkëram day ngi tëdd fee di xalamlu. Wala ainsi de suite, ainsi de suite. Nga xam ne lii ci sama dund la bokk, da nga koy sóoraale. Xam nga jigéen moom buy sëy ñaan na Yàlla am ci doom, te ñu ne la matu ëmb ak wasin dafa metti, mais di nga ko bàyyi xel, parce que jaar-jaar la boo xamante ne képp ku ko Yàlla may di nga boo ci waree jaar di nga ci jaar. Soo ci jaaree nag la cay metti da nga koy muñ pour am ci résultat, mooy am ci doom. Donc yow bu fekkente ni man li ñuy waxtaane toujours ne talal sa bopp, c'est une façon de parler. Mais amul kenn kuy sëy te doo tal sa jëkkër.
C'est vrai.
Boo ko talul, tu as failli à ta mission. Parce que jigéen loolu lañ koy doyee. Mais yaa war a taxawu sa jëkkër nag, yaa war a mel ci moom noo xam ne que da ngay bàyyi benn tache indélébile. Fu mu dem yóbbu sa empreinte. Loolu jigéen moo koy liggéey. Góor mën na dem takk ay jabar, mais xam na ni kii la.
Dëgg la.
C'est vrai.
Te ñi koy sëkk sax dinañ ko xam. Mais comme mënumaa xeex, mënumaa jooy, mënumaa xaru ba du ko takk, man kay naa neexal sama dund.
Wallaay dëgg la.
Parce que am na ñu ko bañ te amuñu wujj. Am na ñoo xam ne bañuñu ko mais amuñu wujju.
Amuñu wujju, waa.
Te di may wax jàmbaari sëykat yi dëgg ñooy am ay wujju.
Dëgg la.
Gaynde yi pire ñooy am wujju.
Mais maman, loolu nan la ko nit mën a comprendre?
Gis nga góor des fois dafa am luy nekk ci moom loo xam ne ñun duñu ko gaaw a cerner parce que duñu waxtaan ak ñoom. Mi ngi mel ni sa frère, maa ngi ñaanal El Hadj Abdou Aziz Maam Fama, yàlla Dëkkal ko ci leer.
Allahumma amiin.
Daf daan waxtaan ak yow, la wax ne ndax tu peux pas empêcher à l'homme de comparaître.
Non, non.
C'est un facteur. Bi ci des mooy des fois góor seen dara njort ca loo xam ne bu demee du ko fa fekk.
Dëgg la.
Mais dugg na ba pare te mën a tur a génn.
Mooy li ma doon wax rek.
Il est obligé mu téye ko. Mu seen nit yaakaaru ca lu bari pour s'amuser, dem ba lang ca takk ca jabar, fekk ca lu gën li mu bàyyi.
Waaw.
Dëgg la.
Am na.
Parce que nit góor moo mel noonu, Yàlla ni mu leen mooñaale. Ñu am ay jabar, noonu la defee ci ñoom complexité boo xam ne bari na ay facteurs. Parce que am na koo xam ne takk jabar bi mooy mënul yem ci benn jigéen. Am na xam mënul yem ci benn jigéen wala ñaari jigéen. Am na ñoo xam ne suñu takkee jabar yem ci Yaasin, le fait que mu yem ci moom dañuy defe ni dañ naan dafa ragal Yaasin. Te sama baay daan na wax ne Ragal sa jabar ak def sa devoir dafa jege yaan te bokkuñu.
Dëgg la.
Góor bi def devoir am, en général dañ naan dafa ragal jabaram. Te du ragal. Yow bu nee dafa ragal jabaram, loolu nga bëgg a dindi ci sa ay bokk. Ah, moom de booyee boo bindal ko téere, kii de pare na Yaasin rek, kii dootu takk. Loolu ñu lay njëgal, da ngay dem ba en fin de compte da ngay bëgg a wane tu es un homme. Man je suis libre.
Ego.
Damay dem takk jabar. Des fois nga takk mu échoué sax, ñun da koo liggéey te daan dajul suuf.
Dëgg la.
Des fois nga takk jóge fa ci temps bu gàtt, parce que am na loo tàmm loo xamante ni du dina néew nga dem am foo ko fekk. Dina am fu la jigéen di tàmmal loo xam ne dina néew nga dem feneen fekk ko fa.
Dëgg la.
Soo dee boroom fulla nag ak boroom personnalité, doo fa nag dafa sonn, xam ne da nga fa yàgg, njaboot fekk la fi te dootoo mën a dem, nga ñeeku dellu fa nga jóge woon. Ñu naan jëkk jabar ja de am na gàllaaj, amul gàllaaj, parce que boo amul gàllaaj du takk jabar.
Wallaay, du doo sax gàllaaj.
Mais am na jàmm, am na salaam. Man gis naa koo xam ne maa ngi nuyu sama umpaañ Fatou Gueye, jabar tonton Mamadou Niang Paris d'Or, di ko ñaanal Yàlla guddal fanam, bàyyi ko soxnaam. Mais gis nga sa jëkkër takk jabar ca jour ba mu ñëw raam yeesal njébbalam, offrir ko ay cadeau, ñaanal ko Yàlla.
Bu baax.
Mais xoola boobu force.
Lu baax.
Xoola boobu force.
Ndeysaan.
Yacine, mbaa xam nga ne saa yu la takkalee wujju nga réagir rek, may nga ko poñ, may nga ko point. Saf naan maa tax muy kër ga de ma ngi koy toj.
Maa ko yëngal.
Fu may duggee ba léegi amul jàmm.
Amul jàmm.
May ko tuuti te jaru ko.
C'est vrai.
Des fois bu doxalee at sax xam ne bokku leen. Xam ne doo moroomam.
Cin bokkul.
Boxé wu leen dans le même ring. Mais loolu ñun mënuñu koo xam. Il faut ñu toj kër gi. Toj te lay daaneel.
Billaay.
Fay dem sa kër yaay. Mu dem, bu demee ba yàgg lu ëpp sa kër lay nekk, fii lay bëgg a nekk, parce que am na lu mu fa am. Te gis nga góor habitude bi mu am, bala nga koy dindi ci moom dafa yàgg, te ñun jigéen duñu cerner loolu.
Waaw.
Mais il faut ngay waxtaan ak góor nag mu lay wax yooyu, parce que ñoom duñ ko bëgg a wax. Parce que buñ ko waxee nga xam seen secret. Mais soo nattoon ni man bu demee def lu rëy ñëw ma ni pat, boo ko nattoon ak mu def dara nga ñëw kaas.
Billaay.
Da ngay xam ni c'est diamétralement opposé.
Opposé.
Te moom loolu la ci bëgg. Pour se sentir homme, dem ba ñëw di tiitaru.
Pat bee baax.
Yaa ngi doog a ñëw, waaw, doo ko fi sumee parfois ngay xeeñ di làmb ay poosam, di xool ay téléphone am. Da ngay gis téléphone boo xam da nga ciy xool loo xam ne yàq na sa des sa dund.
Xool téléphone mukk.
Làmb ay poche di lire ay notes, di ubbi ay feuilles di lire.
Jamais.
Billaay.
Di seet ay saagam, di xool ay armoire am.
Mel ni agent secret.
Ak parfum.
Non, am na ñoo xam dara umpuleen.
Xeeñtu parfum yi.
Dara umpuleen, te loolu amul sens. Gis nga boo talee sa bopp, tal ko moom, jox ko li mu moom, da ngay am jàmm.
Le silence.
Fu mu dem dikk mbaa bu dikku nit doo perte. Damay am habitude di wax ne am wujju garaawul, mais am wujju ñàkk sa jëkkër a garaaw. Te ñi nga xam dañoo fiira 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 fiir ba mel ni ñooñu ma xam. Bëgg noo dégg wax jooju maman ndaak vraiment yi muy wax ñun soxlawuñ ko. On n'a pas besoin de ça, te loolu ci àddina la bokk.
Billaay si la bokk.
Bari na koo xam ni comportement moo ko may wujj.
Waaw.
Ngay dajeeg un homme très doux, am jàmm, amal la njariñ, bëgg la, yërëm la, da ngay xeeb nobel.
Lan ngay bëgg nag?
Xeeb nobel, ah loolu ngay wax dara du ci dëgg, mais il faut nga nangu ñu lay nax, da ngay nax sa bopp. Lim lay wax nga gëm ko yem ca. Faut pas creuser.
Ba pare mën a naxaate Ba pare mën a naxaate.
L'abcès.
Le problème mooy que maman, de nos jours xale yi naxanteetuñu ci seen biir néegu sëy.
Waaw, mais non,
Dañuy dëgëral.
Mais mooy indi problème bi, même góor ñi gis nga, c'est valable pour les filles que valable c'est les hommes. Xale góor yi, ils sont plus galants. Amuñu jàmm, amuñu salaam. Bu ñëwee ci kër gi ñu ngi seen téléphone, taluñu waxtaan ak seen jabar, taluñu tëdd ci wetam.
Xamuñu sax fi lampe bi nekk.
Taluñu xam lu ko metti, taluñu xam lan moo ko naqari, taluñu xam sax ban état d'âme la nekk. Te loolu c'est le rôle de l'homme. Ki nga indi jëlee ko kër ndey ak kër baayam, war nga ko assurer. Góor mooy may jabaram assurance. Moo koy may, moo koy gën a bëgg saa yu xëyee, parce que galanterie ba mu koy wan la. Lekk nga kii bi, sa kii bi jeex na, est-ce que sa garab yaa ngi koy jël, nekk au petit soin. Ni mu valable pour jigéen noonu la valable pour góor. Da ngay gis ñoo xam boo dee tey suba ñu tëgg sabar. Soo tukkee sax ñu ne alhamdulilahi rabbil alamin.
Dem na.
Mais am na koo xam ne bu dee mbaa mu tas dootoo am jëkkër.
Dëgg la de.
Toujours yaa ngi chercher ce monsieur là parmi tant d'autres te dootoo ko gis.
Doo ko gis.
La chance ne sourit pas deux fois, Yacine.
Déedéet.
Te le mariage c'est pas toujours dimanche.
Déedéet.
Kon xam nga ne dina ci am yoo xam ne day naqari sóor ko dans ta vie, mais lu ñëw nga def ma bett.
Oui.
Il m'a trahi. Mooy du takk Ba pare loolu du affaire bi, xam nga luy affaire bi, am complicité, nekk ay gaañ.
Il m'a déçu.
Xaritoo boobu.
Xaritoo.
Mais pour xaritoo
Nekk ay
ko, yërëm ko, Bëgg ko, waaw, ñu yar.
boobu am, il faut beaucoup de communication. Il faut communiquer.
Ah mais mooy le choix.
Il faut épouser son Joe.
Le choix, Yacine, le choix est déterminant dans la vie d'une personne, ci lépp nag, ci jëkkër, Ci jabar, ci sëriñ, ci xarit.
Dëgg la.
Le choix est déterminant. Ba tax na yooyu dañ ko war di bàyyi xel.
C'est vrai.
Te loolu lu am solo la. Complicité des fois mu am ci couple boo xam ne da ngay xam ne lii mbiru Yàlla la. Mais kenn ku ne cultivé nga ko.
Très bien.
Cultivé nga ko ba soo demee fekk fa sa bopp.
Fekk fa sa bopp. Ah maman nag, lii moom foog ñu ñëwaat.
Macha Allah, large fenêtre moom dafa war a amaat.
Il faut que ñu am def si large fenêtre, ah, la prochaine fois.
Te dama ci bëgg invité benn góor boo xam day ñëw toog.
Loolu nga def ko samedi.
Ay, defal lool.
Samedi ayca.
Bu soobee Yàlla, samedi nga invité ku la neex.
Waaw, xam nga salle bi ngi nekk, maa ngi sama xel moom la jot a jàpp.
Ku la neex.
Ku neex Sall
seet ko wala.
Invité Soda Bousso.
Soo bu ñëwee Soda ci beneen thème, Soda dama ko bëgg indi ci jikko.
Non, góor la bëgg. Góor la bëgg.
Jikko waa dana ci mën a wax.
Indi ci jikko, ci valeur yi nit ñi amoon ba tax ñuy wax le Sénégal pays de la teranga.
Nañ ko
mu nekk tendance de disparaître.
Danañ ci ñëw.
Soxla nañ ko.
Incha Allah. Pape, tey de ubbi lu ma la large fenêtre de, maa ngi jéggalu de.
Waaw. Non, dama koy def bu gàtt, bu 5 minutes bu saf. Xam nga tey dama naan joyeux anniversaire son excellence Macky Sall, tey la 11 décembre.
Yow nga dëgg, joyeux anniversaire.
Macky Sall, defe naa yaay ji mooy soxna Kumba Cimbo.
Papa Amadou. Kumba Cimbo.
Xanaa xamoon ne dama ciy def émission bu rëy ca gent paate laay doore. Gent paate Cerno.